Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Jëf, macha Allah, Baye Ndiambe, si liggéey bu rafet bi nga xam ne def ngeen ko si salle bi. Ñu génnaat fii si cérémonie bi, ngeen gis délégation yi commencé ñëw. Invité d'honneur bi nga xam ne mu ngi jóge ba xay muy soxna Adama Diagne, joxewaat na cër bi ni wax ji ñu jox ko soxna Awa Khoule, macha Allah, si séddante bi. Soxna Awa, lan moo waral seen teewaay si bis bi?
Waaw, tey ma wax alhamdulilahi rabbil alamin, ma jullee ci sangu sang yi Seydina Muhammad, di sant suñu borom bu baax a baax, sant suñu ñaari waajur. Suñu bisu tey bii nag, teewaay bi mooy Adama Diagne. Ah, ku ne xam na Baye Issa Diagne ak Thiénaba, ku ne xam na Baye Issa Diagne ak Thiénaba. Tey nag mu bokk ci invité d'honneur yi, Adama Diagne, doom Baye Issa Diagne ca Pikine. Loolu moo war tey suñu toog, suñu teewaay. Adama Diagne moom la Pape Gueye def ci invité d'honneur yi, moo war tey suñu teewaay fii ci Thiénaba Seck.
Relation bi ak Pape Mor Gueye ak Adama Diagne, fii la wala mbokk la wala fii si Dakar?
Relation bi moom yebuñu ni mbokk la, ndax mbokk yi mooy Baye Issa Diagne ak Thiénaba, te ku ne xam na ni Adama Diagne doom Baye Issa Diagne la. Pape Mor Gueye, ku ko xam daaw jéeg bu mu koy def, Baye Issa Diagne la tudde woon bis bi. Kon nag bu wëlbati koo tey jox doomam invité d'honneur, kontante la, mbokk la, xaytoo la ak ànd bu yàgg.
Alaaw barakaatu ko waa axulu Thiénaba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Ah, di ziyaare nag ci sama tàkkusaanu rakk bi nga xam ne nag sama rakku xol la, yaay may sama bàjjan, ñoo bokk baay, waaye mu nekk nit ku baax a baax a baax a baax a baax. Li may wax daal, xale yi dañ maa bett, waaye daal yal na ko def tàkkusaan yu baree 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 bare. Xalifaam gi yal na yàgg ci moom ci barke yonent bi, ak njabootu baayam ak njabootu ndeyam gépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, kontaan na.
Délégation boobu ngeen seen muy ñëw mooy délégation njabootu El Hadj Pape Mor Gueye wala lenn ci njabootam. Ñoom ñooy dugg si noonu, ànd ak soxna Maguette Gueye, waaye ànd ak njabootu El Hadj Pape Mor, macha Allah. Waaye soxna Ndak Diop mi ngeen doon seetaan léegi, mën nañoo wax sax ni moom moo jiite délégation bi, macha Allah. Soxna Maguette, ñu boo leen buñ mënee jege si rek, bu ko defee ñaari baat rek ñu dégg ko. Damaa wax ni délégation njabootu El Hadj Pape Mor Gueye, ñoom ñi nga xamee ni ñoom ñoo woote, ñooy génn noonu di agsi ci li nga xamee ni mooy tàkkusaan bi. Impression bi ak naka ngeen waajale bis bi?
Asalaamaaleykum Ndiame, ñoo ngi nuyoo bu baax, di ziar, di kontaan bu baax ci bis bi. Xanaa waajal ko bu baax rek, ndax ñun dëkk bi bis bu fi taaru ñoo ko taaral. Kon bu ñu amee bis dina waxaat.
Waaw, kon xam naa ni ngeen ko defee rek, yaakaar naa blanc bi ngeen choisir tey.
Blanc bi lañ choisir tey nag moom. Xam nga bi passé dañoo defoon vert, tey ñu laal blanc. Waaw, incha Allah.
Kon ngeen bàyyi ngeen dugg ci biir. Bu ko defee lenn ci délégation njabootu El Hadj Pape Mor.
Waaw, ñeneen ñi ci des dañoo newoon ci reer yi, pareeguñu. Mais après dinañ ñëw, incha Allah.
Jaajëfal leen yéen ñi ànd ak Thiénaba TV ci takkusaanu Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee El Hadj Pape Mor Gueye moom moo koy def. Kan mooy El Hadj Pape Mor Gueye? El Hadj Pape Mor Gueye, yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté waa Thiénaba, waaye kenn dootu ko présenté àdduna. El Hadj Pape Mor Gueye bu Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, El Hadj Pape Mor Gueye bu Cheikhu Thiénaba Maam Ahmadou Ndak, El Hadj Pape Mor Gueye bu Tafsir Maam Mor Gueye di ab xalifaam ci jamono, macha Allah. Tey moo woote, moom mi daan wuy ji, moom moo woote, moo tax fu nekk la nit di jóge war a ñëw fii nga xamee ni mooy takkusaan gi. Dégg ngeen jàngkat yi, ñu ngi ubbi jataay bi, délégation yaa ngi ñëw benn par benn, macha Allah, fii ci buntu kër Baye Cheikh Ahmed Tidiane, buntu kër Baye El Hadji Talla Gueye mi nga xamee ni moom nekkoon na fi nekkin boo xam ne nekkin bu rafet la, ànd ak mag ñi, ànd boo xam ne ànd bu rafet la. Waaye loolu da koo donn ci baayam Maam Tafsir Mor Gueye mi nga xamee ni foo ko tuddee dañ xam ne tudd na borom xam-xam, foo ko tuddee dañ xam ne tudd nañ koo xam ni macha Allah partout dans le Sénégal, këru diine yëpp jokkalante na ak ñoom, waaye am naa ñoom relation yoo xam ne relation yu ama am solo la, moom Tafsir Maam Mor Gueye. Waaye Tafsir Maam Mor Gueye da koo donn. Fan la ko donnoo? Ci Tafsir Maam Moussa Ndiame Gueye mi nga xamee ne macha Allah ba Maam Cheikhou Amadou di bindee ay lettres yu tasaare ko ci réew mi, moom lettre doxantu na ba àgg ci ay loxoom, mu ni ñukk lépp, ni kupp lépp, dem wuy ji Maam Cheikhou, ànd ak moom Ci liggéey ba ba ca Samba Sadio 11 février 75, moom maam Tafsir Moussa Ndiame Gueye, ba Samba Sadio jeexee, moom mu delluwaat ab dëkkam ca Njàmbur, ca Ngéyeenum Xaadi ca Njàmbur. Macha Allah, bu ngeen dégloo tuuti ca kanam, Oustaz Mouhamed Alioune dina leen delloo sil ñëw ci histoire bi nga xam ne mooy histoire maam Tafsir Mor Gueye. Di ngeen ci dégg cosaanam, di ngeen ci dégg fi mu jaar ci njàng, di ngeen ci dégg taxawaay bi mu amoon ci wetu Cheikhou Thiénaba. Maam Momar Talla Seck, maamam maam Moussa Ndiame amoon ko ci wetu maam Cheikhou, amoon ko ci wetu maam Ahmadou Ndack Seck. Dinañ ci ñëwaat yeneen i jataay. Moussa Ndiame Gueye dina dellu siwaat ak yéen, Mouhamed Ali Gueye dina ci delloo siwaat ak yéen. Jataay bi dina saf sap maam Ahmadou Ndak, dina saf sap Thiénaba, incha Allah dina saf Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Ci kanam ñu ñëwaat rek, bu ko defee dinañ ci ñëwaat ay yooni yoon, fàttali leen li nga xamee ne macha Allah jataay bi lamboo na ko, bu ànd ko ak thiénabatv.com.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu kilifa dëkk bi muy Baye Serigne Assane Seck, xalif généralu Thiénaba, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko. Jël nuyoo xalif généraux yi nekk ci réew mi yépp teg ko ci loxoom, nuyu tamit kilifa aada yi, jaar ci chef de village Serigne Alsane Ñaana Seck, mu yóbbaale ñu ba ci monsieur le maire, le premier magistrat de la commune. Nuyu monsieur Babacar Wade, sous-préfet bu Thiénaba, moom moo ñuy jàllaleel nuyoo bi ba ci son excellence le président Macky Sall. Di nuyu waa Thiénaba yépp, waaye nuyoo boobu dañ koy jël teg ko ci loxol suñu kilifa, suñuy sëriñ, teg ko ci loxol sëriñ Maodo Babacar Seck ak sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak sëriñ Baye Madické. Ñu tegal ñu ci loxo El Hadji Pape Mor Gueye mi nga xam ni mooy xalifa tafsir Maam Mor Gueye, waaye di président daayira Fawzul Azim Ibnu Muhayib bu Thiénaba. Ñu koy ziar bu baax, di ziar mbooleem ku teew ci jataay bi. Sëriñ Abdullah Abdoulahat Mbàkke, ñu ngi lay nuyu, di nuyu jataay bi yépp, macha Allah, di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Heure bi daaw la ñu ñaanoon ni Yàlla nañ ko fekke déwén. Kon li suñu nijaay El Hadji Talla Cissé daan wax naan sànn wa ñu sànni woon, ñu tey lañu dégg kàng ja. Yàlla nañu yàgg dégg kàng ja te mu ànd ak wér ci barke yonent bi. Dañuy waaj nag, lu ñuy waajal mooy commencer programme bi. Kon képp koo xam ni mu ngi dégg rajo yi te nekk soppeeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na yëg ni ci jamono bii ñu toll ñu ngi waaj a commencer programme bi. Kilifa yi agsi nañ ci jataay bi, njaboot gi agsi nañ, soppe yi agsi nañ. Buñ ko waxee nag, lañ cay gis mooy El Hadji Pape Mor moom ay soppeem, macha Allah, kenn mënu leen a lim. Kon ñu ngi nuyu yëpp, di jaajëfal ñëpp, di dalal ñëpp, di sàkku ñaan ci kilifa yi, ñu ñaanal ñu. Bu ko defee rek ñu mën a commencer. Baye Serigne Babacar Seck, Baye Serigne Maodo, juumuma, nga defal ñu ñaan. Bu ko defee ñu jox El Hadji Maguette Diop, di jaajëfal Serigne Mahfous ak ñi mu àndal, ndax yaakaar naa ni liñ fi way tagg ko fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu tàllaloon loxo yi ñaan rek joxante rendez-vous, loolu dafay doy sëkk ci tàkkusaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ñëwe ngeen ak cofeel, ñëwe ngeen ak bëgg, ñëwe ngeen ak yëg. Yàlla na Yàlla fay. Kon Baye Maodo.
Wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Dañ ciy tax asalaamaaleykum.
Nee na di ci teg asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Di jéggulu tamit.
Nee na di jéggulu.
Di jéggal ñi fi nekk ñëpp.
Nee na di jéggal ñi fi nekk ñëpp.
Ak ñi fi nekkul.
Ak ñi fi nekkul.
Jëlaat suñu siyaara it.
Nee na jëlaat seeni ziyaara.
Jaarale ko ci ñi fi nekk ñëpp.
Jaare ñi fi nekk ñëpp.
Ba ci Sëriñ Baye Assane Seck.
Ba ci Baye Sëriñ Assane Seck, xalif général bu Thiénaba.
Yow wax nga lépp.
Nee na Baye Ndiame wax nga lépp.
Comme Yàlla def na ñu defoon ko daaw.
Nee na kon comme Yàlla def na ñu defoon.
Ak at yi passé yëpp.
Ak at yi passé.
Yàlla dimbali ñu defaat ko ren.
Yàlla dimbali ñu defaat ko ren.
Dañuy ñaan ñu defaat ko déwén.
Nee na dañuy ñaan ñu defaat ko déwén.
Ay déwén yi déwén.
Ay déwén yi déwén.
Di ñaan suñu borom it.
Di ñaan suñu borom.
Bu ñëw Yàlla na gën.
Nee na bu ñëw Yàlla na gën.
Yàlla na dàq.
Yàlla na dàq.
Yàlla nañ ko gën a jekku.
Yàlla nañ ko gën a jekku.
Te mooy gën koo man.
Nee na te mooy gën koo man.
Xabool it.
Xabool.
Ku ne xam nañ ci sang bi lay jaar.
Nee na ku nekk xam na ni ci sang bi lay jaar.
Awliyaa yu door cee jot.
Awliyaa yi doog cee jot.
Bis bi moo ko moom.
Nee na bis bi moom moo ko moom.
Mu defal ñu ci xabool.
Mu defal ñu ci xabool.
Muy jëm ca kaw rek.
Mu jëm ca kaw rek.
Ndax alalama.
Nee na ndax alalam la.
Rafet nañu njort nag.
Rafet nañu njort nag.
Ni kaw rek lay jëm.
Ni kaw rek lay jëm.
Ndax Yàlla loo ko séddee.
Nee na ndax Yàlla loo ko séddee.
Day toll ni moom.
Day toll ni moom.
Te da ciy dugal kattanam.
Te da ciy dugal kattanam.
Ak xereñam.
Ak xereñam.
Ak mbaaxam.
Ak mbaaxam.
Ak yërmandeem.
Ak yërmandeem.
Ak yiwam.
Ak yiwam.
Kon.
Nee na kon.
Du ñu guddal suñu kaddu.
Nee na du ñu guddal suñu kaddu.
Ndax da nga ne ci liggéey.
Nee na ndax dañoo nekk ci liggéey.
Ñu jàng faatihatu kitaab.
Nee na ñu jàng faatihatul kitaab.
Ayatu kursi.
Ayatul kursi.
Fallaxi ak naasi.
Fallaxi ak naasi.
Salaatul fatihi.
Salaatul fatihi.
Ñaan suñu borom.
Ñaan suñu borom.
Ci barke Seexu Canaba.
Ci barke Seexu Canaba.
Ndam luñ ci mas a am.
Nee na ndam luñ ci mas a am.
Lu tey lii.
Nee na lu tey lii.
Yàlla na ko ëpp.
Yàlla na ko ëpp. Ñu def ñaan gi, ñi ko mënul wax amiin.
Rahmaan rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Man za allazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yahuduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafasati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdarihi azim. Qina al balaya waftah lana ya jami'ati subul salami faktub baraya ila al qitam. Salli ala Muhammad. Barke Seexu Canaba.
Amiin ya rabbi.
Waaye ngeen baal ma, ma nuyu suñu kilifa El Hadji Pape Mor Gueye, nga xamante ni Sénégal gépp ko bokk. Waaye nag ñun waa Yaraax ñu am ci ak jagle boo xamante ni mën naa ni kenn amu ko, Yàlla moo ko dogal. Ñu jëloon suñu yaay jox ko ko, suñu yaay Ndey Saar. Yàlla dogal li mu dogal ci moom, mu koy rendre hommage ci bis bi. Tabarakallahu, Baye Mor, Yàlla na Yàlla dogal nga yàgg man bis bi, yàgg si ñaanal suñu yaay jooju ci barki yonent bi. Ñu ngi nuyu waa kër Serigne Thiénaba gépp.
Ya Rabbi, salli ala Muhammad, kenn du yoneen. Allahumma ya Rabbi, salli ala Muhammad, kula masaway kontaan na yoneen Muslim. Xayaarul alamina, yonent bi jar na way. Cene baa nga naan Seyduna Muhammad, xulal mustawa akrim bihi afdalul xula. Yonent Yàlla Muhammadu, Muhammadul Mustafa yuxasiru fiiha qawlu minna wa in xala. Seyduna Muhammad ñëpp def ni sang baa nga Madina, huwa al axirul mahdudu. Sunu yonen waaye fil fadli awwala, kenn du yonent Yàlla Muhammad.
تبارك رب كمل المجد والعلا بأفضل مبعوث لأفضل الملة كل ما سوى مسلمين سيد الأولين. Kenn du yonent Yàlla Muhammad. Ana ñi bëgg Seyduna Muhammad? Cene baa nga naan sunu yonen xarajna bihi min kulli diqin wa hummatin. Cene baa nga naan Mustafa daxalna bihi fi zilli amnin wa ismatin. Kenn du yonent bi ñool Makka atatna bihi lillahi asbahu nihmatin layiqna bihi subaaxa min kulli ummatin. Yonent Yàlla Muhammad walawlaahu kaana baxdu yasbiqu kullu nabi am nana saabam yaa gay. Lay la nu sawru jox, lay lay la nu maama jox, ñun danuy lay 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 Mustafa yi borom leer ye laa ilaaha illallah. Yee laay waaw waaw laay. Ndeysaan. Allah julli leen ci Yonent be yaa Rasulallah bu yawmal qiyaame mooy ramu jaam ñi ramaalenu ramaalenu nabey sunu yaakaar laay laay sunu Yonen borom leer ye laa ilaaha illallah. Yee laa ilaaha waaw waaw. Ndeysaan. Allah mama Amari Ngoone Ndak moo ko jox Taala, Taala jox Bay Sawru jox Mamado laay laay bay ma dikkee yi borom Yàlla nee na laa ilaaha illallah. Waaw waaw. Allah alu sodan yeewu leen ab jant tim na leen. Alu sodan yeewu leen ab jant tim na leen. Alu sodan yeewu leen ab jant tim na leen. Alu sodan yeewu leen ab jant tim na leen. Alu sodan yeewu leen ab jant tim na leen. Xutbu saman baa nga cene ba bay di keñaanal. Xutbu saman baa nga cene ba bay di keñaanal. Xutbu saman baa nga cene ba bay di keñaanal. Lu mu fa ñaan Yàlla nangu ko bay di keñaanal. Lu mu fa ñaan Yàlla nangu ko bay di keñaanal. Lu mu fa ñaan Yàlla nangu ko bay di keñaanal. Soppu bay ndikaan loxo yi bay di keñaan. Ku soppu bay ndikaan loxo yi bay di keñaan. Maa ngi sargal jàmbaar yi fi woon fii ci kër Amari. Maa ngi sargal jàmbaar yi fi woon fii ci kër. Maa ngi sargal jàmbaar yi fi woon fii ci kër. Jàmbaar ja bay Cheikhu Tidiane fii ci kër. Borom alxuraan ji dem na fii ci kër. Ku sopp bay Cheikhu Tidiane fii ci kër. Jàmbaar ja bay Cheikhu Tidiane fii ci kër. Jàmbaar ja bay Taala Gey fii ci kër. Baayu Sëriñ Góora baax na fii ci kër. Góora Gey baay ba sangala fii ci kër.
Ku soppu Baay Taala loxo yi fii ci kër jàmbaar ja Baay Taala Gey fii ci kër baayu Baay Sulay Sangala fii ci kër maami Sëriñ Ibrahima Joob fii ci kër jàmbaar ja Baay Gaañi Saaro fii ci kër jàmbaar ja Baay Gaañi Saar fii ci kër. Ku sopp Baay Ndikan loxo yi fii ci kër jàmbaar ja Baay Gaañi Saar fii ci kër rakama ju baax ja Baay Moor Saar fii ci kër yaay Ndey Saar baayu dëmbal fii ci kër jàmbaar ja yaay Ndey Saar fii ci kër dëbbal gay sa yaay ja dem na fii ci kër Aatu jenn duma ko misaman fii ci kër Aatu jenn duma ko misaman fii ci kër jàmbaar ja Baay Isaa Jaañ fii ci kër jàmbaar ja Baay Isaa Jaañ fii ci kër Baay Tafsir Baay ma Dikke Njaay fii ci kër Baay Tafsir Baay ma Dikke Njaay fii ci kër Baay Tafsir Baay ma Dikke Njaay fii ci kër Amar woo laay laay Baay ma Dikke yi borom Yàlla nee na laa ilaaha illallah. El Hadji Baay Moor Gey ci waar wi mu féete. Zikrul ilaahi tagg Mustafa fa la féete. Yéen waa Cene ba dagaan leen te ñuy ñaanal.
Ay loxo yi ci loolu waay.
Baayu Sëriñ Góora mu ndaw ci waar wi mu féete. Zikrul ilaahi tagg Mustafa Baay Moor Gay fa la féete. Ya Rasulallah, Muhammadu Lamin jarna way.
Soxna Jeeg Seck jóge kër Mamour di mbokk ànd ak soxna Awa Ñas, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko ziyaara. Di dugal Sëriñ Moustapha Dieng bu El Hadji Pape Mor Gueye. Képp ku yàgg a gis El Hadji Pape Mor di nga gis Moustapha si ginnaawam. Kon ñu jox ko rek moom tamit mu am quelques minutes barkeeloo ko, bu paree ñu jàll ci continuer programme yi. Kon Moustapha, mën nga ñëw jege si Baye Sëriñ Khalifa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ca Yonnen la ilaha illa
Alaaji Sëriñ naani la bay taala bay taala gay la ilaha illa
Yal na nu soobu ca leer ya ca Yonnen la ilaha illa
La ilaha man li ma tax di jooyo tafsir Maam Gay daane law la ilaha illa
Yal na na soobu leer ya ca Yonnen la ilaha illa
La ilaha ya Rabbi la ilaha illa
La ya Rabbi la ilaha illa
War na nu sant Yàlla, war na nu sant Yàlla moom la nu booleeg sang ba ca Madina la ilaha illa
Tee ko fa.
La ya Rabbi la ilaha illa
La Alayhi salaam.
Waaye nag yow mun ma laa fay, defal nga ma loo xam ne kenn mënu ma ko. Te su ma waxee fa ma bokk la xam ne defal nga ma loo xam ne kenn mënu ma ko. Man fii dama fay bokk. Sëñ bi Sekk ñu leen siyaare, Cheikh Ahmad Tidiane siyaare, sëñ Babacar ñu leen siyaare baax a baax. Ndax ñun suñu maam mooy borom gaawaan, moo jur suñu baay, mu jur ñu. Kon ñun ku ñu fekk fii ñu fara bàyyi, ku ñu fekk sax laaj ñu ko. Kon jëmm ji dama ko gisee bëgg ko. Bii mooy suñu ñetteel yoon gisee, ñaar yëpp sama njaboot la ñëw. Yàlla dogal tam dëkk ma ak doomam, xam ko bu baax a baax. Aatu Jenn sama xarit la woon, ku baax a baax. Amiin yaa rabbal aalamiin. Kon kàddu gi mën naa ñàkk, ndax moom sëñ Pape moo la may wax dafa tabe. Sénégal nag boo nee tabe nag ñu yaakaar joxkatu xaalis la, déedéet, dafa tabe. Li gën a jafe mooy daraja. Foo ko fekkee wàcc jox boppam, nekk ci suuf. Yàlla na la Yàlla yëkkati. Bis bi nag ñu ci doon di ñëw, waaye jàppale ñoo ko bokk. Maa ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad mi tax nga def, su jegee sa weer naa ko yëg, ndax yaa ngi feddali kuréel goo xam ne du sax mën nga ko defal, waaye daal sam gépp nga ko defal. Tey lu bokk ci maam Cheikh Anta bu déggee maa ngi di toog fii, xolam dana sedd Thiénaba. Xam nga nit bëgg daa metti, bëgg dafa metti. Dañuy maa ngi yow ñoo bëggante. Defe naa kay ba ñuy weccee weer, ku nekk lem nga sa weer yi morom te sa morom yëg ko. Bis bi nag ki ko moom moom bis yëpp muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tante boo fa gis moo ko moom. Ñu ngi ñaan nag ci dara jaam Yàlla yokk, Yàlla ko gën a man, lépp lu ci seen Yàlla na ko jot te bokk ko say bokk. Waaw, di la ñaanal ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ñëpp dégg ci jàmm rek nag ak salaam. Waaw, bu ñu dee see déwén Yàlla nga xam ne bis bi dikkat naa ci. Maa ngi jéggu nag baax a baax sëñ bi fekk di baal àq. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammad sallim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaq, naasiri alxaq bilxaq, walhaadi ila siratika almustaqim, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Salaatan tamla'u alazal wal abad, zamanan wa makaana, madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya waxidun ya ahad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu Baye Cheikhou Thiénaba, Baye Serigne Hassan Seck, di ko ziyaar, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk wéram, yal na Yàlla gën a guddal fanam. Di nuyu waa kër maam Amari Ndaak Seck yépp, di leen ziyaara. Baye Mor, xaalis bi moom bari na di tabaarakal. Suñ daara téyel ma xaalis bi, dama la ko dénk nag, damay bañ mu jaxase li ma bëgg a wax. Yal na Yàlla yokk xéewal yi. Di ko ziyaara bu baax, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk wéram, Yàlla gën a guddal fanam. Sunu mag Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Seck bu bàyyi Sëriñ Mouhamadou Li Seck, sunu mag Sëriñ Maodo Seck mu bàyyi Sëriñ Mbay Seck, ñu di leen ziyaar bu baax. Waaw, di nuyu sëriñ sunu mag Sëriñ Madické mu bàyyi Sëriñ Ousseynou Khoudia. Waaw, Sëriñ Abdou Ndiaye, ñu ngi lay nuyu, di am mbégte ci sa teewaay. Di nuyu Sëriñ Abdou bu bàyyi Sëriñ Mori Seck, di ko ziyaar. Di nuyu Sëriñ Ibrahima sunu mag bu bàyyi Sëriñ Abdourahim. Di nuyu nag sunu sang ñun ñëpp, Cerno Alpha Ba. Waaw, moom mooy sunu sang. Sëñ Ibrahima, nañ loolu nañ ko nangu. Waaw, moom da koy bañ, waaye nañ nangu. Man sama wàll moom def naa ko moom muy sang bi. Waaw kay, di nuyu imaam Khalifa Gueye, ñu ngi jóge Tawa, Nit ku baax, ñëw ca tàkkusaan, moo ma jiite timis, moo ma jiite gee, ñu door a ànd ñëw fii. Di nuyu sunu mag Sëriñ As Sekk borom ndigal, di ko ziyaar ak cër bi mu am ci bés bi. Di nuyu it Sëriñ Abdul Wahab Sekk, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Di nuyu tàggkat yonent bi, waaye ñu jël Pape Abdoulaye Mbuub ak ñi nga ko bokkal ñépp, ñu bañ a lim ñépp. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara. Di jagleel nuyoo Sëriñ Saliou Ndiaye, ñoo ànd ñëw fii. Sëriñ Babacar Kane, ñu ngi leen di ziyaara yéen ñépp. Sëriñ As Thiam, di am mbégte bu baax a baax. Ñi ma bokkal jotaay bi fii it, xam naa ñu baal ma, ma jël sëñ daara Sëriñ Mohamed Aline Gueye, waaw, mu yóbbaaleel ma nuyoo bi ñépp, ba ñuy bokkal jotaay bi ñépp, bàyyiwuñ kenn. Soxna yi it ñoo ngi leen di nuyu. Soxna Maguette, ñoo ngi lay nuyu, di jël nuyoo soxna yépp teg ko ci sa loxo. Xam naa loolu moo ko defee moom nuyoo bi dina àgg fi mu war a àgg. Waaw, gan ñeeg ñépp ñoo ngi leen di nuyu, bàyyiwuñ kenn. Di jagleel nuyoo nag borom bés bi, ki nga xam ni moo fi dajale ñépp, Alxaaji Pape Mor Gueye. Di ñaan lii Yàlla na nga ko yàgg a taxawu. Ñépp a ci am mbégte. Wax naa ko démb, ma ni yow sa xol bu la ko Yàlla fayee, boo wootee incha Allah kenn du fi xat. Te bu ñu doxee tuuti ñépp dinañ ci teg seen bët incha Allah, ñépp lay wuy si. Pour bañ a guddal kii bi, waxtu wi, xam naa ni minute yu néew rek la ñuy tënk, ndax Pape Mor Gueye bi mu ñu woowee daf ñoo wax ni ñu waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag géej la, te géej am na pax moo xamante ni mool mënta nuur ba jeexal ko. Walil baxri qaarun laysa yudraku bi sabxi, moom la borom Ibnul Muhayyib wax. Ma jëloon nag ar rasulul azam, azamatu shaxsiya wa azamatul manhaj, bëgg koo waxtaane, te mooy yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, màggaay, grandeur bi ko Yàlla defal ci personnalité ak màggaay gi ko Yàlla defal ci doxalin wi nga xamante ni andi na ko moom yonent bi doon ko doxe te ñu war ko cee roy. Ñaar yi ci lañ bëgg a tënk sunu waxtaan. Suñu ko waxtu wi mayee incha Allah dinañ ko jéem a tënk bu baax, ndax xam nañ li topp ci ginnaaw conférence bi ci ay kàddu, te it xam naa ni li ci war a jaaraat lépp bari na, kon dinañ ko tënk suñ kéemtulaay kàttan. Su ma jeexalee it, jàpp naa ni ni ñu waxe woon programme bi, sëñ daara Sëriñ Mohamed Alioune Guèye moom la ñuy jox micro bi incha Allah. Moom it dina am waxtaan wu mu def, defe ko ci waneen wàll incha Allah. Su jëlee micro bi dina ko présenté. Kon ñu gis ni waxtaan wi dafa séddalikoo ci ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi, alqismu awwal xawla jawanib min azamati shaxsiya annabii sallallahu alayhi wa sallam, mooy wàllu personnalité yonent bi, grandeur, màggaay gi ko ci Yàlla defal. Wal qismu saani an jawanibi min azamati manhaj alladi jaa bihi nabiyu, méthode bi yonent bi ñëw doon ci doxe, moom lañ mooy tomb ñaareel bi, naka lañ ko war a jàngate ba ñu nit ñu war ko cee roy. Yàlla moo seede yonent bi, te seede Yàlla moo gën a kawe seede, moo gën a màgg seede yépp. Yonent bi personnalité am, yonent yi ko fi jiitu woon seede nañu ko. Ñaareel ba mooy waa ahlul bayt seede nañu màggaayu yonent bi. Ñetteel ba mooy saxaaba yim doon dundandoon seede nañu loolu. Ñeenteel ba mooy noonam yim doon jàmmaar lool, même noon yi, te wal xaqu ma shahida bihi al aada, lu noon dem ba seede ko, loolu mooy dëgg piir.
Juróomeel ba mooy occidentaux yi, même ñoom seede nañu personnalité yonent bi. Boroom xam-xam yi nga xamante ni ci yeneeni diine sax lañu bokk, seede nañ personnalité yonent bi. Waaye nag dañuy doyloo benn seede bi nga xamante ni moo gën a màgg seede yépp, te mooy te Alquran junjuñu ko, muy seede bi Yàlla subhanahu wa taala. Te Alquran moo wax ni: "Qul ayu shay'in akbaru shahada, qulillah." Yàlla moo seede yonent bi alayhi salaam ci màggaayam, ci teddaayam. Nan la ko seedee? Yàlla wax ci Alquran ni: "Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim." Yàlla nee na, xoolal, dafa jëfandikoo laamu xasam ak xatu taxqiq pour nga xam ni li muy wax yitteel na ko. Laqad jaakum, waat ni dëgg-dëgg dikke na leen. Ñu ni ko lan moo ñu dikke? Mu ne rasulun, ndaw, yónnent, min anfusikum, bu bàyyikoo ci yéen. Ñu ni ko kooku yan personnalité la am? Mu ne azizun, ak a tedd. Ku Yàlla dem ba définir ak tedd nga am. Azizun, ku tedd a ngi noonu. Dem ba yàgg mu ni xarisun aleykum, ku xër ci yéen la. Dem ba yàgg mu ni bil muminina raufun rahim, mu ni aka ñeewante jullit ñi. Yii Yàlla wax lépp te dafa tedd. Su kilifa ñëwoon, Sëriñ Maodo xool kenn ba yàgg mu ni kii ku tedd la. Jërëjëf ñang. Xool kilifa kenn ba yàgg mu ni kii ku tedd la. Ñépp dinañ nangu ni ku tedd la, ndax am na koo xam bu waxee du làmbatu. Tey Yàlla moom moo définir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ku tedd a ngi ni, azizun alayhi. Dem ba yàgg mu ni xarisun aleykum, ak a xër ci yéen. Keroog bi malakul mawti waree jël ruuxam, ni mu jëflantee ak moom, ñu defe ni doomam lay laaj wala sëtam wala ku ko jige, mu ni déedéet, sama xeet wi, ummati, ñoom lay laaj ëllëg nu Yàlla di def ak ñoom. Gëm nañ ni xarisun aleykum. Beneen bi ci des mooy bil muminina raufun rahim, ak a ñeewante jullit ñi. Ñeewante googu tamit dafay feeñ foofu nag. Da ngay gis ñaari wàll yu am solo yoo xamante ni fee Yàlla defal na ko yonent bi. Mooy ban? Jaanibu ismatihi. Ñaareel ba mooy jaanibu xuluqihi. Wàllu kaaraange gi ko Yàlla defal ba nga xam ni yonent bu dee génne benn message di ko joxe, bu agsee ci ñun rek jërul settantal, lu wér la, ndax fa mu jóge la. Xam nga yonent du wax ci bànneexu bakkenam. Yàllaay woo Jibril, Jibril ñëw, mu ni ko demal neel sama soppe bii nangam na ko wax. Jibril daw ñëw ni ko sa borom a ma yónni. Yonentu ni ko lu mu wax? Mu ni nee na nga wax nit ñi ni leen nangam. Yonentu àddu ni ya yéen jullit ñi nangam, wala yéen nit ñi nangam. Moo tax waxu yonentu bu xasee génn rek amatul làmbatu. Dañoo war a defam, waruñoo def, déedéet, def rek, ndax fa muy jóge la. Mooy kaaraange gi ko Yàlla defal la. Beneen bi ci des mooy, waaw, foofu Yàlla moo feeñal ni yonentu du wax ci bànneexu bakkenam. Lépp loo xamante ni mi ngi koy wax rek, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa. Suy wax rek, waxyu moo jógee ci moom, jaar ci Jibril, mu agsi ci moom, mu wax ko. Kon loolu moom amatul lenn luñ ciy làmbatu. Kaaraange gi ko Yàlla defal la. Beneen bi ci des mooy jaanibu ismatihi, muy wàll gi nga xamante ni Yàlla aar na ko yonent bi ci wàllu jikkoom, ba nga xam ni bu jëfee jërul ñuy laaj jëf ji nu mu mel, jub na, rafet na. Yonent lu mu def jub na, rafet na, ndax fa muy jóge ak jikko ji ko Yàlla defal, da koo defalul kenn. Yàlla wax ci Alquran ni: huwa alladi baasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Yàlla nee na maa yónni Ci xeetu ci ñoo xamante ni jànguñu woon, xamuñu. Am ndaw loo xamante ni dafa ñëw, dafa jóge ci ñoom ba pare ñëw pour xamal leen, ñëw pour jàngal leen aaye yi. Yemuñu ci jàngal leen, mais wa yuzakkihim, mu di leen tar, mu leen di tazkiya, di leen defar. Kon nga gis ni yonent moom Yàlla pare na ci moom. Yonent Yàlla pare na ci moom, ndax kuy koo xam ni day defar ay nit, fekk na moom defaru na ba pare. Loolu dafay feeñal kaaraange gi ko Yàlla defal ci ay jikkoom. Dégg nga, baneen bi ci des, Yàlla wax ni kii jikkoom mat na sëkk ci rafetaay, ba tax na lépp lu mu leen indil jàpp leen ko. Wa ma aataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu mu leen tere bàyyi leen, ndax moom du làmbatu, du làmbatu. Yàlla seede ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam huwa azimun fi quwwatihi an nazariya. Wàllu xam-xam, yonentu dafa nekk ca kaw, tiim lépp, tiim ñépp, sut ñépp ci xam-xam, moo tiim ñépp. Lu tax buñ nee xale bii mën na Alxuraan, dañ naan na jàng. Bu jàngee njàngin mi jub rafet, ñu ni ku ko jàngal. Ma jël exemple ci sëñ daara Mohamed Aline Gueye, ñu ni moo ko jàngal, gaa yi ne ah, war na koo man, ndax ki ko jàngal mën na Alxuraan. Dégg nga, yonent bi nag Yàllaa ko jàngal. Yàllaa wax ni wa allamaka ma lam takun taalam. Yemul ci xamal ko lum xamutoon de, yemul ci jàngal ko. Bu yemoon ci jàngal ko rek mooy raw ñépp, mais dafa jël ay ngëneelam moom Yàlla sëmbërtal ko ci yonent bi, jox ko ko noo xam ne joxewu ko kenn. Wa kaana fadlullahi alayka aziman. Xam nga lu Yàlla dem ba ni samay ngëneel rëy na ci yow lool, kooku kenn mënatu koo dab. Sa nuqri'uka fala tansa. Yàlla kum jàngal doo fàtte. Moo tax yonent bi, saxaaba yi dañ ko daan tuddee sayyidul jumaa, ay sayyidul xufaaz, ki gën a mokkal Alquran. Ndax Alquran ji, buñ fàtte ni ci dënnam la ko Yàlla wàcc, mu wattu ko wattuin wu set, di ko jàngal saxaaba yi, mu ñoom ñu koy jàngalante ba mu agsi ci sunuy jamono, dara yàquwu ci. Te kat nee nañ boo bindee du liir, te moom du bind, te lépp Yàlla ci dënnam boobu la wàcc. Kon am na fu Yàlla jaar ak moom. Kon gis nañ ni yonent bi àgg na ci mustawal kamal fil quwwa an nazariya, maanaam xam-xam fa mu yem fa la yonent bi yem. Beneen bi ci des mooy wàllu jikkoom. Fa xam-xamam yem, na muy kawe kawe, jikkoom ju rafet noona la yem, noonu la àgge foofu. Yàlla tagg na ko ni wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko yu rafet yi yaa dem tiim ko di xool, bu nar a jàdd nga jubbanti ko. Kon Yàlla moo defar jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare taggal ko boppam. Beneen bi ci des, mu wax ñu ci beneen aaya ni yonent jikkoom nii la mel. Yàlla jërul muy mu naan du mer ak du kii. Xoolal ni mu ko waxee: walaw kunta faddan galiza al qalbi lan faddu min xawlik. Su fekkoon de yow, bu ma doon wax ak Mohamed Mbuub ni ko soo doon kuy mer xat xol, gaa yi doo leen mën a dimbali ci njariñ li nekk ci yow. Kon da ngay dégg ni Mohamed nekkul ku xat xol, dafa yaatu xol. Yàlla noonu la waxee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu xam kon ni mu tolloon ci Yàlla. Yonentu dënnam dafa yaatu woon, lu nekk àttan na ko. Toog na benn bés ci jumaa ji, saxaaba yi wër ko, benn arabi yu daal di ñëw. Bi mu ñëwee commencé di tuur ndox ci wetu jumaa ji, di tuur ndox ci wetu jumaa ji. Fa zajarahu nnaasu. Jërëjëf soxna Maguette. Fa zajarahu nnaasu, nit ñi daal di koy gëdd. Mi ngi mel ni jotaay bii ni mu mel rek, ku ñëwoon bëgg a saboter jotaay bi, faaw ñu wax ak yow.
Xoolal yonent li lay xamal ni àttan na lépp. Yonent ni leen déedéet, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko mu àggale. Ñu bàyyi ko, ñu bàyyi ko. Xoolal bi mu paree, yonent bi woo ko ba mu ñëw, mu ni ko foo jóge? Mu ni ko dëkk sàngam. Foo jëm? Mu ni ko bërëb sàngam. Mu ni ko gis nga fii? Mu ni ko ah. Mu ni ko jaamukaayu Yàlla la, du fu ñuy tuure ndox. Gis nga yële ngay xool? Mu ni ko waaw. Mu ni ko ku bëgg a tuur ndox fële ngay dem, beneen yoon na nga def noonu. Xoolal njàngale mu rafet ni. Waa ji ni baax na, wan ko ginnaaw, dox tuuti, attanatul yaram wi ndax nim kilifa gi jëflanteeg moom. Ku ay taalibeem dong wër, nga xam ni bu nee acce ñu dal ci kawam, mu jëfandikoo noonu, mu wàññi ko ni ko waaye yow yaay kan? Man la Muhammadu Rasulullah. Waa ji ni yonent nii lay mel, jikko ji nga yor ab yonent moo koy yor. Ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu annaka ya Muhammadu Rasulullah. Dugg ci diine lislaam. Moo tax dañuy wax ni jàmbaar dëgg-dëgg du xataraayu. Jërëjëf. Jàmbaar dëgg-dëgg du bu dara ñëwee rek nga réagir fët fët kii, déedéet. Jàmbaar fi ñu koy xamee mooy bu mbir mu rëy wàccee ci sa kaw, ñu naan daa war a xeex, daa war a def nii, ngay muuñ, ñu naan ah kii daal dara ñoru ko, fekk aha kay, waaye am na lu Yàlla def ci yow. Dënnu yonent bi noonu la meloon, sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak, jërëjëf, ànd ak loolu lépp nag, ak fi nga xamante ni Yàlla jaarale na ko fa ba mu am jikko yu mel noonu, am qualité yu mel noonu. Ànd ak loolu lépp, dafa nekkoon nit koo xamante ni ku modeste la woon. Dégg nga, Urwat Ibnu Mas'ud, Urwat Ibnu Mas'ud dafa wax yonent bi ni ko man de dugg naa ci nguuru Kisra, ma xool biir ak biti, ma génn dugg nguuru Qaysar, xool ko biir ak biti, ma génn dugg ci nguuru Najaasi yi, xool ko biir ak biti, waaye mënumaa gis ku mel ni Sayyiduna Muhammad, mënumaa gis ku am qualité yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am. Waaw, dina baax. Dégg nga, ànd ak loolu lépp yonent bi am, teewul dafa nekkoon koo xam ni mutawaadia la. Qualité yooyu bu ko nit amoon, keneen amoon ku dul yonent bi, mën naa tong sax ci kaw boppi nit ñi te diis gann. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam peek yooyu jikko yépp, soxna Fan Njaay, jërëjëf Jóob, peek yooyu yépp, mais teewul mu ànd ak oyof ak wàcc. Ma wax la 12 mbir ci ak tënk yoo xam ni benn bu ci nekk. Alaaji Dut Bey moo feelu soxna Fan Njaay billet yu bees dàq te bari. Waaw, ñëw na. Fan Njaay daa ñëw rek mu ñëw, mi ngi nii. Ah, sous-préfet. Waaw, maa ngi wax ni am na 12 mbir, benn bu ci nekk su ma la ko waxee nga xool ni day feeñal yonent bi ak wàccam, ànd ak màggaay gi mu am ak daraja yi ko Yàlla jox ak xam-xam beeg am-am beeg man-man bi ak yépp, waaye ku wàcc la. Bi ci njëkk mooy yaxsifu naalahu tawaaduan lillahi taala. Yonent bi de bu mësaana sol dàllam ba dàll wi dagg, day toog ci ëttu këram, wut ñawukaay di ko ñawal boppam, wut ñawukaay di ko ñawal boppam. Koo xam ni boo santaanee, loo santaane ñu def ko. Dafa am lu muy jàngale. Benn ngi noonu. Ñaareel ba mooy yuraqiu sawbahu. Yéreem bu mësaana teppeeku, mooy jël pusa ak wëñ toog di ko ñawal boppam. Loolu ak oyof la. Ñetteel ba mooy yaftaxul baaba li taariq. Yonent bu mësaana toog këram, am ku fëgg ca buntu kër ga, du ni xale yi xool leen kiy fëgg, déedéet, day jóg Dox tànkam yu teey yu tedd ya ba ca bunt ba mu tijji ko, ndax fonk doom aadama. Ah, gars yi dañuy tëdd ca saal ba naan xale bi xoolal kiy fëgg. Loolu wóorul woon, waaye rawatina sax ci suñ jamono ji nga xam dañuy fëkk xale yi di duggal ci oto yi di yóbbu. Waaw, yonent moo daan jógal boppam, tijjil boppam bunt bi. Ñeenteel ba, yaxlibu shaat. Bu masaana bëgg soow, day jël taxam googa dox ba ca gàtt bi mu rattal boppam naan, jox nit ñi ñu naan. Du yónni kenn. Juróomeel ba, yaqilul baira. Yonent bi bu masaana war gëléem wala fas lu mën a doon, su ca paree moo koy jël yóbbu ko ca yeewukaay ba, yeewal ko boppam. Du yebal kenn, ànd ak li mu yor lépp. Baneen ba mooy yatxinu ma al xaadim. Yonent bi masalan su ko soxnaam daan toggal, su nekkee ca taal cin la, yonent ni ko looy def? Mu ni damay taal. Mu ni ko bàyyil ma raxasal la léjum yi, jël fee di ko raxasal soxna si di def kii. Gaa yi ñu ni yonent bi lañuy roy. Gaa yi duñ tànn ceeb. Ah, soxna Maguette, gaa yi duñ tànn ceeb. Yonent bi day xool bu fekkente ni yaa ngay fóot, mu jël bale gi ni bàyyil ma baleel la. Baneen ba ca des mooy yaudul marda fi aqsal madina. Yonent ku mës a laajte, ku mës a ñàkk a gis ñaari fan dalay laaj. Su la laajtee ñu ni dafa feebar, yonent bi ni fu mu dëkk, ñu tegtal ko, mu jóg dem seeti ko. Tegtal li mooy xoolal soxna sa nga xam ni dafa bañoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan jóg su mësaana dajale mbalit. Sekk moo soxna ndey am yi, bu mësaana dajale mbalit day daal di dem ba ca buntu kër yonent bi mu xëpp ko fa. Su yonent bi génnee bëgg a dem ci jàkka ji, fekk mbalit, mu ni waaw lii moom, daal di woo saxaaba yi, ay ca dindi, dindi leen ko, ñu dindi ba mu set. Dégg nga, mu di ko def, di ko def ba benn bis mu xëy gisul. La baneen bi ci des mooy laa yataraqa ala abidihi wa imaihi fi maakuli. Daawul santaane am demal toggal defaral ma lii ma lekk. Su bëggee lekk rek xool na fi mbir yi nekk, day jóg dem defaral ko boppam. Loolu lépp jikkoy sang la. Bokk na ci tamit ni mu daan def bu mësaana am gan, moom yonent bi, gan gi sukk di lekk, yonentu sukkandoo ak moom, du ko njëkk a jóg. Même bu suuree, xam nga yonentu daawul lekk. Yaa nooy sekk, ñu ngi ziyaara. Ok Guèye, jërëjëf. Yal na Yàlla yokk xéwal yi. Yaa pend koor gi jeex na, ndàbbat li mat na. Ah, wax nga dëgg ndeysaan, wax nga dëgg, ñi doon dugg tax ma kii foofu de. Jërëjëf soxna Asu. Mu ni ma dama tëb bi may nettali xissa soxna si doon tuur mbalit ci buntu kër yonent bi. Yonent bi dafa toog toog ba yàgg gisatu ko, mu laajte ko, ñu ni ko dafa feebar. Mu ni tegtal leen ma këram, ñu tegtal ko këram, yonent bi jóg dem seeti ko. Keroog bi mu déggee ñu ni yonent bi moo nekk ci buntu këram di ko seet, keroog soxna si dafa waaru ci Yàlla. Foofu la jaare ba dugg, ba tuub dugg ci diine lislaam. Kon jikko ju rafet yonent bi ñaar da ci doon dimbali nit ñi, mooy da daan waar nit ñi, di leen maslaa ak ñoom, di leen neexal ba ñu dugg ci diiney lislaam. Ñeneen ñi nag da daan bocc jaasi dal ci seen kaw. Moo tax borom Ibnul Muhayyib wax na ko, nee na lii nan wa shiddatan. Waaw, yéen a ma gën a xam ni ko borom téere bi waxe woon. Beneen bi moom maam Sidi Hadj Malick wax na ko, wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara. Kon ñaar yooyu la doon boole. Yonent bi su mësaana toog ci ndab am gan di lekk, du njëkk a jóg gan gi. Xam nga gan kenn du ko njëkk a jóg. Waa Alaaji Góora, gan kenn du ko njëkk a jóg. Gan da nga boo bu melee nenn ni boo jógee rek day rus, te mën naa am na muy xéewloo ak yow ni ngay xéewloo wuute da cay am. Nit ñi dañoo bokkul.
Am na koo xam tuuti lay xéewlu, ñetti baaraam lay cofe. Am koo xam day dànk. Léegi nag ñaar ñooñu su fekkee dalaa gane si, yow miy cof da ngay gaaw a suur. Soo jógee nag day rus bu amee kersa. Waaw, jazakumullahu xeyran. Moo tax yonent bi da daan pare sax toog di la kii, di la tegal, di kii gunge la. Alaaji Galaay Sëy, jërëjëf, ñu ngi lay ziar. Waaw, loolu lépp ci ay beneen bi ci des mooy yonent bi la yatihi ahadun xurran aw abdan fi xaajatihi illa qaama maahu fi xaajatihi. Yonent bi su nit mësaana ñëw wax ko yitte, wax ko soxla, mu nekk soxla bu mu war, buñ war a dem lijjanti ji, day jóg dugg ci këram, waaj sol dàllam, ànd ak moom di lijjanti aajo boobu ba aajo ba faju, mu yóbbu waa ji këram, mu ñibbi, mu door a dem këram. Xoolal jikko bi. Ah, ñun de amoon nañ góor goo xam ne fii daan na ko def, Baye Cheikh Ahmad Tijani. Waaw, bari na, bari na ku mës a ñëw wax ko aajo, mu nekk aajo boo xamante ni dafa war a jóg dem lijjanti ji ko, buy dem waa këram yi duñ ko yëg. Cheikh Gueye la ne ana Cheikh. Am na ci boo xam ni Baye Njàmme mi moo ma ko nettali. Nee na ci benn dëkk, su ma tuddee dëkk bi yéen ñëpp xam ngeen ko, benn jafe-jafe bu fa amoon. Nee na diggu bëccëg bi Baye Cheikh yëgee loolu, diggu bëccëg la woo Cheikh Gueye mu ñëw, mu ni ko génneel oto bi. Cheikh génn oto bi, mu ni Njàmme, mu ni ko labbayk, mu ni ko duggal. Mu dugg ci ginnaaw. Te Njàmme nee na keroog daa xiifoon, ndax booba waxtu añ la. Nee na Njàmme nee na xamul fu ñu jëm. Bismillah, bismillah. Nee na ñuy dem, oto bi daw di daw, nii nag la jaaroon yoon wi. Waaw, yoonu penku, da ngay def penku ba yàgg nga defaat nii. Nee na muy daw, Cheikh di dawal, di dawal, di dawal, ba ñu jub dëkk ba, mu door a gestu Njàmme ni ko dëkk sàngam laa jëm. Xam nga lu ma fay wutee? Dafa am ñoo xamante ni dañoo nekk ci jafe-jafe. Mënatumaa toog sama kër di xaar ab añ te ñu nekk ci jafe-jafe boobu te lijjantiwuma leen. Lii tax ma jóg waxtu wi. Waaye nee na keroog bi ñu demee ba dugg ca bërëb ba, Cheikh na mu wëndeeloo ba droite, bàyyi Cheikh wàcc, nit ñi taxawoon foofa di lijjanti ci seeni mbokk, ñépp dañ doon tàcc naan Baye Cheikh Tidiane ñëw nañ. Waaw, loolu jikko yonent bi la. Waaw, ku mel ni Baye Cheikh ak ñu mel ni moom dañoo roy yonent bi. Am na ku ni loolu fa la ko fekk, mi ngi fii ci sama ginnaaw toog. Ndeysaan.
Cheikh Ahmad Tidiane noonu la roye woon yonent bi ci loolu. Waaw, juróomee fukkeel ba mooy yabda'u man laqiyahu bi salaami xatta tifli. Yonent bi bu mësaan a dajeeg nit ci yoon, moo lay njëkk a nuyu, donte xale la dajeel. Lu am solo ngi noonu. Di nga gis kilifa goo xam ne day toog jàkkaarloog nit di xaar mu jóg ñëw nuy si ko. Déedéet, yonent bi daawul def noonu. Yonent bi donte xale la dajeel, moo lay njëkk a nuyu. Ndax tamit dafa am yiwu ci nekk. Waaye comme moom tamit jàngalekat la, faaw mu wane luñ koy royee. Loolu dafay wane ak wàcc. Tabaarakallah. Nga gis ni lii borom sang dëgg moo koy def. Moo tax mu wax ni: sil man qataaka wa aati man xaramaka wa axsin ila man asaa ilayk. Xoolal, ñett yu am solo ngi nii, te sang dëgg moo koy def. Yonent bi nee na ku la dog nanga ko jokk. Sil man qataaka, ku la dog jokk ko. Dangaa gis ni kii dafa mer ba tax mu bàyyi la, jógal nga fekki ko, demal nga seeti ko. Gënante yi foofu rek la ne di. Waaye day dama bàyyi di ma ba ko, comme bàyyi na ma bàyyi naa ko. Déedéet, jullit du def noonu. Ñaareel ba mooy wa aati man xaramaka, ki am xañ la, boo amee booy séddale njëkk koo sédd. Ñaar. Wa ahsin, ñetteel ba mooy wa ahsin, lu jafee ngi noonu, ila man asaa ilayk. Ki nga xamante ni dafa wax lu ñaaw jëme ko ci yow, soo yëkkatee sa kàddu di wax, waxal lu rafet jëme ko ci moom. Fii la ngënale gënante gi nekk di. Dégg nga? Fukkeel ba ak benn, 12 laa leen digoon. Fukkeel ba ak benn, yajlisu xaysu yantahi bihil majlis. Yonent bi su mësaana ñëw ci mbooloo, fu mbooloo ma yem, bu agsee rek day toog. Su mësaana ñëw ci mbooloo, bu agsee fu mbooloo ma yem, foofa la yonent bi toogee. Xanaa kay nit ñaay nekk naan: ah, xayrul bariyati ñëw na, ba nga ne mi ngi toog fee, ñu wëlbatiku nangam nangam. Déedéet, moom bu agsee rek fii jotaay bi yem rek. Maam Sidi Hadji Malick wax na ko ci Xilaasu Zahab. Waaw, haysu ntaha majlisun kaana al julusu lahu lam yajlisanna bi gayri zikri lam yaqumi. Ndeysaan, léeg-léeg ma wayantu ko nag. Haysu ntaha majlisun kaana al julusu lahu lam yajlisanna bi gayri zikri lam yaqumi.
Ndeysaan. يا إلهي واجزيا
أبدا. Yonent bi anna Muhammadan
المختار في القدم.
Alqismu saani, azamatul manhaj. Màggaay gi ko Yàlla defal ci doxalin wi nga xam ne yonent bi indi na ko doon ko doxe. Ñu ñeenti tomb rek, yàggul. Bi ci njëkk mooy alxurriya, maanaam liberté gi ñu yonent bi andil. Xam nga, bu fekkonte ne ku nekk fu la neex dëkk, fu la neex rek tabax, mbedd mi Pape Mor Gueye def nii mën naa am du fi am. Ndax bu tabaxee fii, man ma ñëw rëdd fii tabax fi, Cheikh Tidiane yi ñëw rëdd fii tabax, sëñ Baara ñëw rëdd fee tabax, du am. Mais xoolal li mu wax ni ku la jiitu ci suuf, ku la jiitu ci suuf moo la ciy gën a yey. Maam Amari Ndak jiitu ay nit fii, moo tax mu am lii. Beneen dëkk bu ñu sos tamit lu mel noonu moo ko waral. Du fu ñu neex dëkk, du fu ñu neex taxaw, du fu ñu neex nangam, du fu ñu neex nangam. Lenn lu ci nekk rek ay règle la. Loolu yonent bi moo ko indi. Beneen bi ci des, ñaareel ba mooy ashura, muy mbir mu am solo, mooy di diisoo. Yonent bi lu mësaan a am maqaama yim am yépp, Su mbir mësaan ni tëcc, day diisoo, day woote ñu waxtaan. Su fekkee lu jógee ci Yàlla moom amul sikki sàkk, wax yu la def rek. Bu dee xalaatu boppam nag, gaa yi génne ay xalaat. Moo tax loo gis ci wa amruhum shura baynahum wa shawirhum fil amr, mbir moo gis mu jub rek ci waxtaan moo koy defar, diisoo. Même politiciens yi gisoo, xeex nañ fi, rayante nañ fi ay nit, diw day mars, taal na fii, xoolal fi ñu mujjee, ñoo ngi woote nuñ koy tuddee dialogue. Waaw, dialogue mooy lii rek, mooy nañu waxtaan, nuñ diisoo, nañu xool nu ñuy waxtaane ba jafe-jafe yi daan am du am. Xëy na nag am na lu ne ci biir rek lu nekkul ci biir, man loolu sama yoon newu ci man, waaye li wér mooy waa diisoo moom mënta ñàkk. Da ngay même ci sunu dundin ñun ci sunu biir da ngay gis ay jafe-jafe, même ay jafe-jafe am na fi bërki démb, bu waxtaan amoon diisoo am du am. Wa shawirhum fil amr, mbir mu mën a am bu nee tëcc ñu woote, ñi ko séq daje, sottante ay xalaat, xalaat bu rafet mën naa génn. Même ñi nga xamante ni dañoo am lu leen naqari, jóg wane seen fit ak seen doole, bu ñu waxtaanoon rek loolu du am. Mais ñàkk a waxtaan fu mu amee rek ay jafe-jafe moo ci. Moo tax yonent bi ñu indi diisoo ci sunu ashura, diisoo ci sunu biir. Beneen ba mooy almusaawaatu, mooy yemaleel ñépp. Bu njëkk, xam nga, wax naa ko ci benn conférence fee, ma ni ku la jaay askan, demal ci sunu maam Aadama nga xaar ko fa ngeen di daje. Kullukum min aadam wa aadam min turaab. Dégg nga? Kon yemoo moo am foofu, ngënale amul ci ku xees ak ku ñuul. Dégg nga? Kay làkk naar ak kiy wax olof, kay wax français, kiy wax séeréer, déedéet. Yàlla nee na fi ngënale am daal fenn la: inna akramakum inda Allahi atqaakum. Mu indi almusawaat. Bu mujj bi mooy ixtiraamul mar'a, mooy ni Yàlla terale jigéen, ni yonent bi terale jigéen. Yàlla alquran léeg-léeg nga dégg gaa yi wax ko ni góor ñi li ñuy bari bari, li ñuy bari wax, li ñuy nangam nangam, saaru jigéen ñi ngay dégg sootu nisaa, waaye doo dégg saaru góor ñi benn yoon. Dégg nga? Te bu njëkk ci asrul jaahiliya, ku mësaana am doom muy jigéen da ngay rus, da nga koy nëbbu ci kër gi. Daloon na Seydina Omar. Am na ñaari xissa ci Seydina Omar bi mu tuubee dugg ci diine lislaam. Benn bi bu ko mësaana xalaat day reetaan ba rangoñ yi di génn. Bi ci des bu ko Omar xalaatee day jooy ba tàqali ko sagoom. Biñ ko laajee mu ni benn bi mooy bi ma nekkee ca ceddo ga, dama defaroon benn yàlla boo xamante ni yàlla ji may jaamu gâteau laa ko defare woon, di ko sujjootal, gâteau bii ñuy lekk. Nee na benn bis may tukki, tukki bu sori lool, may dox ba yàgg ma xiif, xool saag bi ma yor, yóbbal bi jeex, ma xool ndeyjoor ak càmmoñ, gisuma lu ma lekk, te maa ngi bokk yàlla ji moom lay jaamoo te gâteau la. Omar nee na muñ naa muñ ba yàgg ma xool benn loxo bi rek ma wekki ko. Omar nee na noonu la toppee yàlla ji, wekki beneen loxo, doxaat ba yàgg mu xiif, mu damm tànk bi, topp ko, topp ko ba wekki bopp yàlla ji, topp ko yàlla ji jeex. Nee na loolu bi mu duggee ci diine lislaam, waxtu wu ci xelam demee day ree. Mais beneen bi moo gën a daw yaram. Ñoom ku ci mësaan a am doom muy jigéen da ngay am gàcca. Omar am doom muy jigéen mu di ko nëbbu. Mu di ko nëbbu, di ko nëbbu ba doom ji dëgër. Benn bés doom ji, xam nga doom ju jigéen ni muy bëggee baayam, doom ji topp Omar, xam Omar ak rafetaay beeg sikkim bi, taar bi, xale bi du ko sori mukk. Benn bés Omar jekki-jekki rek woo ko ni ko nañ génn ñu doxantu. Baye Ndiam, maa ngi jeexal foofu. Nañ génn ñu doxantu. Nee na ñu génn di doxantu dem ba ci àll bi. Omar jël peel di gas, di gas, di gas.
Te léeg-léeg Omar yitte ji muy def ci pax mi pour gas, léeg-léeg suuf si naaw dal ci sikkim bi, doom ji sëgg di ko ko faxasal, naan ko: "Papa, suuf sang lay tax." Omar gas ba mu xóot, mu tàbbal ko ci biir, suul ko. Wa izal mawudatu suilat bi ay zambin qutilat. Dégg nga, jigéen bu njëkk, loolu yonent bi moo ko fi jëlee. Jigéen bu njëkk su mësaan a nekk ci kër gi, masalan dañuy jël kànnaar ngomb, bënn ñaari tuñam yii, ngombe ko ba mu dëgër, ndax dañoo wax ni bu làmmiñam génnee rek mu wax musiba. Daawuñu ko boole ci diisoo, daawuñu ko laaj xalaat, boolewuñ ko woon ci dara. Dañuy ber jigéen na le rek. Xanaa bu ñu soxlaa dara ci waañ wi, bu dee num tudd turuma fi gën a yëpp, déedéet, wala bàyyi bàyyi na, déedéet, Amina Gueye, dañuy daal di tijji ngomb li. Bu ñu tijjee ni ko: "Ana almet ji?" Mu ni: "Mi ngi ci taabal ji." Ñu niwaat ka rek tijj, dem jël almet jëfandikoo. Loolu moo doon yoon moo ci jamono jooju. Yonent moo ñëw génne leen ci loolu. Alquran wàcc: innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati. Maanaam liberté googu yonent bi moo ko jox jigéen. Kii nag mooy ki nga xam ni moom la Xaaji Pape Mor Gueye wooteel tàkkusaan gi ngir ñu daje, bégalante, fàttaliku lenn ci ay jikkoom, kenn ku ci nekk jël ci benn jéem koo roy. Nga xam ni benn jikko yonent bi boo ko royee rek baax. Xam-xamu waa àdduna bi yépp, borom Ibnul Muhayyib nee na soo ko boole woon teg ci balance, ñi jàng ba jeexal ci fànn bu mu mën a doon, médecine yi ci lañ bokk ak seen xam-xam ni mu sewe te ruqe, ñi def wàllu géographie ci la bokk, ñoom ñépp seen xam-xam boo ko boole woon teg fii ni lii mooy xam-xamu waa àdduna, borom Ibnul Muhayyib nee na genn kàddug yonent bi la.
Alimun bima fi qalbi xaala iftitaamihi.
Jërëjëf Ahmed, baax na. Ulumul wara nee na xam-xamu waa àdduna bi yépp boo ko boolee fii lafzatin min kalaamihi, genn kàddug yonent bi la. Kon koo kenn mënu koo dab. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Xaaji Baay Moor, lii Yàlla na nga ko def at yu bari. Yàlla na Yàlla def muy sa njiglaay tamit. Wax naa démb ma ni taxawaay yi nga am ci kër gi, Yàlla moo la koy fay. Dégg nga, dafa am koo ma présenté, ma ni ko baa xam nga ni sunu xol lañ la dénk, nang ci góorgóorlu bu baax. Mu ni waaw. Ma ni Pam Mor, tey ku aju ci tariixa Thiénaba xam na la. Sëriñ Madické nee na ñu nuyu soxna kilifa gi door a agsi. Ah waaw, tabaarakalla, soxna Xadi. Dégg nga, ma ni Baye Mor, ma ni Baye Mor, ma ni ko waaw kay, ñépp la xam, ku bokk ci tariixa Thiénaba xam na la. Loolu dafa am lu muy tegtale, mooy sawaar yaa ngi koy bay. Kon yal na Yàlla gën a taxaw, Yàlla gën a sàmm. Ma ni ko beneen bi ci des mooy Baye Talla Gueye, taxawaay yu rafet yi mu amoon ci dëkk bi, njabootam ñu ngi taxaw. Soxna Ndey Faat, yow lii xaaral, lii du ma, lii day mujj métti ci man. Téyel ma ko, ber ko nii, beral ma ko, nga téyel ma ko. Xaaji Baye Mor moo ma joxoon xaalis léegi. Waaw, man kay dénk naa ko sa rakk. Dégg nga, ma ni Baye Talla Gueye, taxawaay yi mu amoon ak yépp, njabootam taxaw nañ na mu daan taxawee ba taxaw taxawaay bu leen bu ko raw, ndax dañoo wax ni ku la tungoom nga sut ko. Baye Talla Gueye, Maam Mor Gueye, taxawaay bu mu amoon, ñun suñuy jamono xàmmee gi ñu ko xàmmee ci kanamu mag ñi, gis nañ taxawaay ba Maam Mor Gueye taxaw, taxaw na ko ba taxaw lu ko ëpp. Kon nga gis ni mbir mi fa mu nekkoon ca maam ya di tuxu ba tey ji mu agsi ci yéen, Baye Mor yàqu leen ci dara, lépp yéen a ngi koy defar. Ma ne ko beneen bi ci des mooy ku xewle ci tarixa bi nga jël sa oto bi, kenn du la yónnee gasoil, yaa ciy def say fere, Dem lu mu sori sori, te boo àggee di nga fa wane sa bopp, wane fa kër gi. Baye Serigne Assane Seck moo la seedeel fii ni la yow de defar rek ngay def ci kanamu mbooloo mu bari, ni ko bu may dem bay séddale sax dinaa lay tëb, maanaam fàtte la ba duma la jox la may séddale, waaye du tee taxawaay bi nga am ci kër gi saa su ne may gis nga di ko gën a feddali. Kon boo wootee mbooloo, ku amul ngant dina ñëw teew, ku teewul it xolam dina la teewal. Sa taxawaay rafet na, yàlla na Yàlla gën laa wéral, bàyyi la ak sa njaboot, Yàlla gën laa sàmm. Fii la ñuy tënke kàddu gi, jox sëriñ daara Mohamed Alioune Gueye. Ñu ngi jéggalu gudd gi, di ñaan Yàlla nañ ko teewee ay déwén yu bari. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa barakaatu. Mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Waaye balaa yoobu ñu yëkki nuyoo bu sell bi ñu yëkki ni asalaamaaleykum, di ñaan Yàlla nuyoo boobu li mu ëmb ci ñaan yëpp, yal na Yàlla defal ñu ko ñu ñëpp. Waaye di sàkku nuyoo boobu, gannaaw bañ ko liggéey ci loxo porte parole sëñ Ngagne Sarr, sàkku mu tegal ñu ko ci loxo xalif général sëñ Assane Seck, di suñu wéejur, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te wér, naan Yàlla taxawu ko ci naal yi nga xam ne moom la naal ci këru maamam ji, Yàlla mottali ko. Di nuyu askanu Sekkeen yépp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar, di leen baalu ax ci weer wi ñu génn, di baalu ax mbooloo mi yépp nag, ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal, nangu ñu suñu koor, nangu ñu suñu jaamu Yàlla, bàyyi ñu fi ñu fekk ko ay yooni yoon yoon. Gannaaw loolu nag, di sant Yàlla bu baax, di sant nag kii Pape Mor Gueye mi nga xam ne moom moo ñu boole ci xéewal gi, parce que sëñ Aada Seck wax na ko sànq, woote ci tàkkusaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga dem ba mu dugg ci guddik altine gi nga xam ne moom la juddoo, képp ku la ci woo, defe naa desalu la dara, parce que yiw nga fiy fekk, moom nga fiy jële, booy dem moom nga yóbbu, te yiw googu mën na la dimbali ba yow ma xiyaam kenn du la laaj dara, parce que benn mag mu baax daan wax naan bëgg sallallahu alayhi wa sallam doy na jaamu Yàlla, parce que li ñuy jaamu Yàlla yépp mën na am ne matalewuñu ko sax ba lañ ci war a am duñ ko am, mais sopp sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko delloo. Kon soppal sallallahu alayhi wa sallam moom moo wóor. Kon Yàlla na Yàlla def ñu sopp sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na Yàlla def sallallahu alayhi wa sallam soppal ñu boppam. Moo tax dañuy sukkandiku ci barke guddi gi ñu nekk nii, di ñaan Yàlla jàmm, Yàlla na ko Yàlla saxal ci réew mi. Di ñaan ci barke guddi gi président de la République, son excellence Macky Sall, mi nga xam ne moom lañ fi teewal, te ba ñuy ñëw ñu àndaale nuyoom bu sell boobu, jaar ci premier ministre Amadou Ba, jaar ci ministre de l'intérieur, nuyoo boobu ñëw ba ci gouverneur de la région Alioune Badara Mbengue, mu teg ko ci loxo préfet département Moussa Diagne, mu andi ko ñu teg ko suñu loxo. Nuyoo boobu moom la ñuy andil sëñ Pape Mor, di ko teg ci loxoom, di ñaan Yàlla nuyoo boobu ak ziar boobu jóge ci kilifa yu tedd yow, yal na ko Yàlla nangu. Di sàkku rek ci barke bés bi, Yàlla dolli ñu sutura, Yàlla dolli jàmm ci réew mi, ba naal yi nga xam ne moom la président de la République naal, suñu borom dimbali ko ba mu mottali ko. Di sàkku également nawet bi nga xam ne moom lañu dënmal, suñu borom jàppale ñu ba muy nawet boo xam ne bi nawet bu barkeel la, parce que tamit fii ñu nekk nii ci gox-goxaan yi, yaakaar naa ne nawet bokk na suñuy activités yi nga xam ne moom lañ gën a fonk. Moo tax dañuy ñaan ci barke bés bi, nawet boobu Yàlla def muy nawet bu barkeel. Di ñaan toujours rek, am na ku ko wax sànq ne loo mënta gis ci àddina rek ci waxtaan la mujje. Ba président de la République muy woote dialogue, ngoon ñu ngi sàkku rek suñu boroom tàppe xol yi ba li nga xam ne moom lañ dënmal muy ay élection, te ñëpp xam nañ ne processus bi commencé na, parce que révision yi jeex na, daanaka liy des fii ak élection ay weer yu néew la, matul daanaka 8 weer. Ngoon dañ siy jiital ñaan, ñaan Yàlla élection yoo nga xam ne moom lañ jëm, suñu boroom dimbali ñu ba ñu def ko ci ni nga xam ne noonu lañ ko daan defee.
Mbaxane bañ a wadd, musóor bañ a tas, ba buñ ci jógee ku ne mën a dellu si la nga xam ne moom la nga sumboon. Loolu la ñuy ñaan. Kon nag si gàttal, wax ji du gudd, mais daal dañuy wane suñu mbégte si teew ci bés bi, parce que maax sëñ Pape Mor kóllëre bu yàgg la goo xam ne gi jiitu na Thiénaba, parce que fële ci waajur la suñu kóllëre lañ ko fasante, muy kóllëre goo xam ne gi man bu amee lu si manqué, man maa ko matalewul. Mais sëñ Pape Mor, waxuma sax ay xew-xew yu daan am ci gàmmu yi nga xam ne dañ fa daan daje, mais ay jour ouvrable daa ñëw bureau ay yoon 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 di ma ziar, di wan, di feddali kóllëre fii nga xam ne moom moo dox suñu diggante. Man nag maa ko matalewul, waaye nag li ci am solo mooy nga xam ne rek def nañ ko fi nga xam ne koo fa def rek xam ne fonk muy suñu xol. Def nañ la suñu xol, ñu ngi lay ñaanal, di ñaanal suñu borom mu guddal sa fan, ñaan suñu borom barke mag ñi, Yàlla si bu la kenn ëppale, waaye di ñaanal ñi fi teew ñëpp, Yàlla Yàlla dool leen sutura, defal leen jàmm, dool ñu jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Ziyaara, di baalu àq, di baal àq. Kàddu yu gàtt rek lay doon ba ci kanam, ndax dañu bëgg a yeewi rek préfet mu dem, waaye sunu waxtaan ak sunu xarit yi fi teew yépp ak sunu sëriñ yi ci kanam tuuti lay doon, incha Allah. Monsieur le sous-préfet, nu ngi lay gërëm ci suñu tur, ci turu njabootu Tafsir Mor Gueye, ci njabootu suñu waajur, suñu xarit, suñu soppe, suñu yaakaar, muy sëriñ Thiénaba Baye sëriñ Xasan Seck. Njabootam ñi ngi fi toog, dinañ mën a cautionner loolu ci man. Di nangu sa nuyoo, di nangu sa ziyaar, di am mbégte ci teewaay bii nga teew fii. Xam nañ ni tey dimanche la. Bu la neexoon, su fekkoon administration rek la, nga ne liggéeyuma tey, wante danga cee doxalale sa kóllëre gi nga seq ak Thiénaba, sa kóllëre gi nga seq ak tarixa bi, sa kóllëre gi nga seq ak sunu waajur Baay Sëriñ Assane Seck, waaye kóllëre gi nga xam ni moo nekk sunu diggante ak yow, waaye xam gi nga xam ni sa kilifa président de la République suñu xarit la, suñu soppe la, koo xam ni suñuy relation ak moom dafa rafet, dafa jekk. Kon soo fi teewee tey, teewal ko fi, teewal nga fi njaboot gi yépp, wuy si nga njaboot gi yépp, wante itam plus la ci sa diggantewaat ak Thiénaba, ndax man benn outil laa boo xam ne diine ji ñoo ma moom. Outil boobu nag, ku ñëw def ci diw wala loo xam ne dafay tax, wala graisse loo xam ne dafay tax du xumaag, ñi moom outil bi dinañ la xoolaat beneen bët fa tabaarakallah. Kon sa teewaay fii du teewaay bu ndaw, teewaay bu rëy la. Yàlla na Yàlla dëgëral la. Li nu bokk lépp te mu dox seen diggante du lu ñu mën a wax ci ay rajo, du lu ñu mën a wax ci ay jataay, wante liñ ci mën a tënk rek mooy Yàlla la ñu ànde ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu feeñal nga ko sa jataay. Ñuy wax nag, ndax ñun dañoo bokk ci ñi nga xam ne ay porteurs de voix lañu. Yàllaa ngi dogal, wax nga élection yi, Yàlla na ci Yàlla def jàmm, Yàlla na ci àgg ak jàmm, fekke ko, Yàlla def ci jàmm. Ma sàcc rek benn wax bu kilifa gu baax waxoon, ñu soññiwaat ci suñu xarit yi, ñu bàyyi ko xel. Daf ne woon élection yaa ngi ñëw, ñun ñépp électeurs yi ci ñu ngi ci benn carrefour. Daf ne woon électeurs yépp, élection yaa ngi ñëw, dajaloo nañu ci benn carrefour. Carrefour mooy sili bi yoon. Ñetti yoon nag moo jóge ci carrefour bi. Sili bi yoon bi ñetti yoon moo fi jóge. Benn bi ci kër ga la jëm, ca sa lal bu nooy ba nga fa bàyyi woon, sa néeg ba am la nga fa defoon. Beneen yoon bi hôpital la jëm, ñeenti yoon la. Beneen yoon bi kaso la jëm, beneen yoon bi àllaaxira la jëm. Électeur bi nga xam ne dafa jël kartam, dox ndànk, sañse, jël parfum xeeñ ko, dem sànni kartam, ñibbi këram, day am jàmm. Bi ci dugal lu ci bokkul nag, yeneen ñett yooyu, ñetti yoon yi ci des mën na koo dab. Mën na jóge foofu dem hôpital, mbaa mu jóge foofu dem prison, mbaa mu jóge foofu dem àllaaxira. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Te nun ñépp nag wate demaat ci sunub lal lañ bëgg, añ sunub añ.
Kon lanu koy jox mooy wate ji ci jàmm, wateel ka nga bëgg, dem ñibbi ci jàmm, bañ a seetaan, bañ a dugg ci su la lu sa yoon nekkul. Yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Ñi ngi lay yóbbante nuyoo ci président de la République, di yeesal sunu cofeel ci moom, ndax réew mi nu bokk te mu ciy def li mu man. Yal na Yàlla dolli sutura, dolli xéewal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه